Idrissa Seck nee na dootul xuloo, dootul xeex, dootul tontonte, dootul waxat ak kenn. Li ko ñor mooy sénégalais yi génn ci guuta gi nga xam ne ci lañu nekk. Te nee na ku koy xaar ci xare ak xeex ak xuloo dala koy bàyyil dem liggéey. Idrissa Seck ca xaaral dëgg Idi nga ñëw siku ndéeg siku ndéeg Idi jommal na leen ayca.
Siku niig, siku niig, Idi jommal na la nii. Siku niig, Idi jommal na la. Siku niig, ndaamali jommal na la nii. Siku niig, siku niig, Idi jommal na la nii. Siku niig, Idi jommal na la nii. Siku niig, Idi jommal na la nii. Hey, ndaamali jommal na la nii. Siku niig, siku niig, Idi jommal na la. Hey, ndaamali jommal na la.
Jërëjëf, jërëjëf,
Idi jommal na la nii.
jërëjëf. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, kenn ku nekk sa tur ak sa sant.
Ñu lay fay borom Cees.
Fan yëpp déggu leen ma ma coow, ndax coolu mag yi nga xam ne moom laa fi amoon ci diggante Makka ak Bakka moo tax ma ne muut noppi balaa ñu may dugal ci guuta.
Dëgg la, Ndaamal Kajoor borom Cees.
Sama ŋaam yi dama koy garder, ndax Macky Sall defe naa ne bu ma ko toppee di xuloog moom fii laay màgget. Koo xam ne da ngay wax ba jat soow laay wax mu jaar fii génn fële te faalu la, ab tëx booy xuloog moom da nga koy bàyyi.
Dëgg la.
Te ma leen di xamal ne wax dëgg yàlla 5 at mu ngi nii may ginditi Macky Sall waaye du ma déglu. Léegi nag man dem naa ba xam ne kii bu ma ko toppee daf may tardel, te sénégalais yi mën nañuy xaar. Sénégalais yi namuñu ku dul yàkkamte ñu dégg ñu ne son excellence Idrissa Seck. Parce que Macky Sall ñaar naa leen ko xamal, xamul dara, ñaar dafa tële, ñetteel bi ay borom koy bëgg a yóbbu àllaaxira.
Muy ban ak ban? Waay.
Man damay fàttaliku temps yu nekkee xale, boo mu naan bëgg a leb dara ci bitig bi, da ngay bàyyi ba bitig bi wéet, nga ñëw gis bitikee bi ne ko sama yaay moo ma yónnee, nee na nga lebal ko suukar.
Waaw. Waaw. Waaw.
Wara sa yaay bu demee ba guddi gi, suñu waajur yi bu ñu demee ba yoruñu dépense, suñu yaay yi ñoo doon dem ci dëkkandoo yi fëgg leen, bàyyi ba guddi gi sedd ñu fëgg leen ne diw, ñu ne naam, ñu ne ko ah alaaji de tey dafa xaw a tëddee côté, bëggoon nga lebal ma ceeb wara suukar ba suba. Waaye Sénégal defuñu loolu.
Déedéet.
Macky Sall dem ba France, woo ay journaliste àdduna bi yëpp ñu wër ko, muy leb bor boo xam ne ñëpp yëg nañ ne leb nañu bor, te bor yooyu ñun ñoo ko nar a fay. Ay bor yoo xam ne da nga koy leb, ñu lebal la 8 000 milliards de milliards nga koy bàkkoo, loolu du gàcc, loolu gàcce la.
Waaw waaw.
Moo taxit man duma fi nekk di dootul wax ak moom parce que daf may tardel, te sama ŋaam yi bëgg naa mu taxaw waaye paa mu wàcc.
Waaw waaw. Ndaamal Kajoor kenn du yow borom Cees.
Léegi ku may xaar ci xuloo wara ci histoire doo ma gis.
Waaw. Dëgg la.
Léegi li ma bëgg sénégalais yi xam ko mooy man Idrissa Seck fas yéene naa incha allah changer doxalin, wax tuuti jëf lu bari.
Waaw.
Ndax président dafay nekk ci doxalin.
Waaw.
Doxalin bi mooy Macky Sall bu dee xaarati ma toog di ko wax lu ñaaw kon du ko déggee sama gémmiñ.
Jëf tuuti wax lu bari, jëf tuuti. Ide jëf tuuti wax lu bari. Hey, Idrissa jëf tuuti wax lu bari, jëf tuuti. Wax tuuti, jëf lu bari, wax tuuti.
Dama ne xam nga diggu doomu mooy koo xam ne njooloo gàttuloo yaa ngi ci diggu doomu. Yàlla dimbali nañu nag suñu premier président dafa diggu doomu woon, kooku jóge fa ab njool ñëw, ki fa jóge tamit neexoon na tamit ak Ablaye Wade di ab président Ablaye Wade neexoon na ak Senghor. Ki ñëw léegi moom wax dëgg yàlla bu dee arène la mun nañ wax moo Yékini benn nañu. Waaye léegi man mi nga xam ne dama dëgg doomu yor li nga xam ne mooy taayu Senghor, xanaa na ma ngeen taayu Senghor. Te bu fekkee ne Macky Sall ci xuloo lay xaar may waxanteeg moom, xam naa ban système la ma bëgg a def loo, mooy topp di ko tontu muy continuer di inauguré sénégalais yi naan Macky Sall moom lay liggéey, Idrissa Seck ngay xuloo. Loolu nag laay bàyyi mu jeex tàkk. Dootuma ko xasati, du ma ko ŋàññati, du ma ko gaaruwaale, du ma ko defati dara. Li may def mooy fexe ba jubal juble, fexe ba dimbale sénégalais yi. Est-ce que xam ngeen ne loolu mooy yoon sax? Ndax ñoom boo waxee dara, sama làmmiñ bi balaa ma koy waxate dinaa ko wëndal juróom-ñaari yoon. Ndax xam ngeen ne màkka beeg bàkka bi moo ma indil bàkkaar yi. Xam ngeen loolu. Te nag yàlla mooy bind nit. Gis nga président dafay feeñ ci doxalin ak ci yaram. Waaye solo costume, waaye maa ngi xaste waa sax te newoon naa bàyyi naa ko. Xam nga waa ji ci boppam dafa jaaxle. Li ko jaaxal mooy xam na ne Idrissa Seck tontutul, Waxatul, xulowul te man ñoom man nañu namm. Man nag dootuma bàyyi kenn di ma yóbbu ci ay gilaawaali. Kon li ma bëgg mooy ngeen dajaloo jàpp te xam ne incha Allah le 24 février ni may duggee biir palais dana leen neex.